Maaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey nag dama leen andi client bu rëy a rëy rëy. Client bi li ngeen koy gis ci ay réseaux sociaux yi bëriwul de.
Waaw.
Kii du génn ci ay réseaux sociaux de. Kii dama leen ko loqati de.
Waaw, du ma génn moom. Waaw,
Ngeer rek ngeer nga gis ko ci ay réseaux sociaux ak ay WhatsApp, non, bokkul si. Ngeer daal foo ko fekk moo ngi saal bandamba di dóor ay dóoram di xaar ay combat. Moo tax tey daal ma loqati leen kii. Waaw, kii moom soxla ngeen mu wax leen lu bare. Man sax maa ko soxla woon. Ngeer, dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare. Ngeer, ziar naa la, am contentement trop toog ak yow.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñuy waajur bu baax, rawatina suma yaay, suma xarit. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyu, di nuyu suma soxna, di nuyu suma entraîneur Sall Banta Ahmed, di nuyu sumay copain ku mel ne Diaz Birahim Espagne, di nuyu suma gaa yëpp. Franchement maa ngi nuyu tamit waa Pikine, di nuyu waa monde entier. Comme li nga wax rek, Ngeer moom mi ngi ci lu xam rek. Xam nga, jàpp ñàmburam, nekk si li mu war a nekk.
Dëgg la.
Waaw.
Ngeer bu Zap.
Yeah.
Ngeer téewoon làmb ji. Ngeer, mën nga ñu wax d'abord balaa ngaa ni nga téewoon làmb ji, nga wax ñu d'abord sa palmarès ak sa palmarès d'abord.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Ngeer benn booy la rek bu juddoo Pikine. Comme champion yëpp, màggee Pikine, def ay preuve am Pikine ak Sénégal. Yàlla suñu borom dogal ma nekkoon benn élève di jàng. Pam Ndiaye Kër Tyson. Bon, dañuy daje fa sax ndeysaan fii salle bi, mooy fàttaliku yu bari.
Ndeysaan.
Yàlla dogal virus bi mi ngi ñu duggee ci Tyson. En temps bul faale ñu ngi jàng, mais comme moom mi ngi doon bëre, nekk professionnel, nekk star, affaire boobu moo ñu piqué. De temps en temps suñu jàngee wàcc, dañuy dem ci salle bi di fooy, di ko di téye ay yére, di ranger les poids yi et tout, di garder porte bi. Ci la ñu tëggee bu tëggee mbapat fii. Bon, nem si Yàlla nongoloo ndeysaan, di ko woy ak yenn woykat yu mag yi fii. Ci la ñu virus bi duggee. De temps en temps, bon, bu ñu ñëwee bëri si mbapat bi, affaire yooyu noonu, gars yi xam ne nag, ah, booy bi vraiment bu ñu ko suivre mu nekk champion. Ñu commencé di intégré bu baax. Ñoom bu ñuy dem ay mbapat wala dara, ñoo gënoon nekk booy yi. Man ak ba Jibi Mbote ci écrit, mais dañu daan jël di ñu yóbbu, ñu leen di téye seen i bagage. Yàlla dogal nag ñu def parcours bu am solo, am solo, am solo ci mbapat.
Dëgg la.
Pikine, ginnaaw raay, fépp, Fass, fu ne. Léegi nag bon, loolu moo tax virus bi foofu la ñu duggee, ñu am courage ak gëm-gëm dugg si làmb.
Pour làmb.
Waaw, bi ñu duggee si làmb aussi, Yàlla defal ñu ci sutura bu baax a baax a baax a baax.
Sa premier combat frappe.
Waaw.
Dóor bëri dóor. Yaa ngi koy fàttaliku nga jaar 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 yooyu laa bëgg.
Waaw, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Boo xoolee tey maa ngi dugg si làmb exact sama premier combat ay 2005, 2006.
Waaw.
Maa gars yi ñoo bëreendoo daanaka, Balla Gaye, Mais man bi may bëree dama teel a dugg si làmb.
Ñoom Modou Lo, seen même génération Waaw.
Par presque sama âge sax matul woon daanaka. Mais comme compilance bi ak nekk bëgg-bëgg bi ak preuve yi ma wone moo taxoon tey ñu poussé ma, utal ma licence. Sama première làmb sax am na ñoo xam ne bàyyi si xel.
Waaw.
Man a gulli la woon.
Nga wulli.
Fekk ci bu mbote moo waroon bëree, après mu am mu feebar.
Waaw. Waaw.
Léegi ñu war a changer combat bi. Boobu Gaston moo ko tëgg. Léegi bi ñu ñëwee ba stade, wulli def na bëriwul. Après noonu laa solaatee samay ngemb ak samay lépp. Ñu biwaat.
Ñu biwaat.
Waaw.
Dëgg la.
Après par la suite nag si la si même balaa année bi di jeex, si laa am ay combat, tegale ay victoire.
Waaw.
Xam nga, Yàlla dimbali boo xoolee sax. Tey bi may dugg si tournoi souvenir, dañ ne booy bi, booy bu ndaw bi ñuy dugal, parce que ñoom ñëpp ñoo ma ëppoon laf.
Waaw. Waaw.
Boo xoolee ci gis-gis mën na ëpp ñu ma woon doole. Parce que man chance bi ma amoon mooy bul faale dafa am façon luur bu nekk.
Loolu fa
Façon te dama doon dalante ak ñoom, te dañoo dem ba mujj bi ñoom mënatuñ ma daal.
Dëgg la.
Ay champion woon lañ ci làmb. Léegi man secret boobu moo ma mayoon chance. Nit mën nga ma ëpp, wala nga jiitu ma ci làmb, mais su ma la téye Waaw, doo doy.
Doo dem. Dëgg la.
Waaw, léegi nag ngay may dox ci làmb, di dox ci làmb ba vraiment def ci preuve yu bari nag, marqué ci sama empreinte.
Empreinte. La moo la génnee bul faale?
Waaw, bul faale, xam nga bul faale dañ fa nekk. Boo xoolee mu nekkoon benn leader rek moo fa nekkoon, par exemple muy Tyson.
Waaw.
Bon, moom moo fa nekkoon di def ay preuve, pour nga génn fa day difficile. Après par la suite Zap, xam nga, comme affaire koñ la te làmb période làmb day am foo xam ne bu fa tollee, day nekk affaire gox.
Affaire gox, dëgg la.
Waaw, affaire koñ, parce que sa waa koñ ni ñu lay téye ak ni ñu lay jàppale, ñeneen mënuñu la ko jàppale. Affaire mu ngi mel ne rek nga dugg ci kër gi, dugg génn dem ci kër gële.
Dëgg la.
Léegi nag bi ma gars yi gisee, ñoom ñoo ma gis, woo ma ne ma bon Zap nangam nangam, ñëwal intégré affaire yooyu. Yàlla dogal ma dem nekk fa mbër bu mag. Yàlla tamit ibbi fa samay buntu wërsëg, wax dëgg Yàlla. Façon combat bu bañ naa ko sa sama xam sa mbër, fa laa ko defee. Boo xoolee bi may def xam sa mbër Pikine, Benn mbër moo fi def xam sa mbër, muy Eumeu Sène.
Mooy Eumeu Sène, dëgg la, loolu am na.
Topp si Tonnerre bi. Tonnerre defee bi ma demee xam sa mbëru Tonnerre. Si semaine boobu, deuxième semaine bi si laa def xam sa mbër, te boobu maa ngi Zap.
Dëgg la. Ah, kon Bul Faale bu nga fay génn du dara.
Non, du dara, comme affaire nii, comme nii rek, comme naturellement ma ne leen non, comme man dama nekk fii bëriwuma. Bon, te comme Zap chaque jour ñu ñoo doon ànd géej, ñu nag waa écurie ñoom Ahmed Dem Thiaroye. Chaque jour ñoo doon nekk entraîné matin soir, di ànd di séq ay teraanga, affaire yooyu. Léegi da ngay dem ba da ngay adapté wu.
Nga adapté wu ak ñoom.
Waaw, léegi da ngay dem ba ñoom ngay fréquentel, ñoom ñooy ñëw sa kër, ñoom ngay demalanteel. Bu ñu amee làmb ñoom nga dem, suñu soo amee làmb ñoom ñu ñëw, mu nekk affaire famille.
Waaw.
Léegi loolu moom moo lay pousser à ce que yow ñu ne la non, ñëwal fii, nangam nangam, ci ngay adapté wu. Mu nekk affaire boo xam ne day naturel.
Day naturel.
Mais du problème maag Tyson, parce que kooku suñu père la. Mention spéciale, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Aussi Pape Ndiaye, ay père yu baax nekkoon tamit Bul Faale, parce que man Bul Faale sama kër la woon.
Sa kër la woon.
Parce que kër gi ma doon fréquenté muy kër géwël yi. Kër googu fa laa defee suma lépp, sama meilleur ami ci àdduna fa la nekk, muy sëñ Babacar.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Léegi boo xoolee ñun Tyson da daan toog nii, ñu toog ci peggam, mu uuf ñu. Suñu père la.
Suñu père la,
moo ñu nàmpatal ci lépp quoi. Dañ koy nuyu di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Nga jóge Bul Faale dem Zap di def feu et flamme. Feu et flamme Nguer ba turu Zap, Nguer bu Zap sax da la topp. Foo munti dem sax, foo munti dem sax.
Càndum naan la machine à gagner.
Waaw, billaahi.
Waaw, amul combat bu am une minute.
Billaahi, nga def feu et flamme. Lan moo waraloon loolu?
Waaw, xam nga ndaw moom, boo nekkee ci yoon, gëm sa bopp, te Bul Faale aussi école la boo xamante ne loolu la ñuy def ci yow. Mooy da ngay nekk nit ku serein. Bul tux, bul naan. Entraînement heure.
Waaw.
Tëdd heure.
Tëdd heure.
Maanaam beneen écurie la boo xamante ne daanaka école la woon.
École la woon.
Dañuy def ci yow benn comportement boo xamante ne nit ku la gis sax daf lay teg mag fekk xale nga, parce que comportement kilifa nga yor. Parce que détails yu bëri, comme léegi ni nga ko waxee, duñ la gis ci net bi ngay wax yenn détails. Lu la neex ak lu la naqari, nit ñi mënuñu ko xam ci yow, parce que loolu lañ lay yaree. Mooy lan? Sport la. Un sportif da ngay mën a toléré.
Da ngay mën a toléré.
Waaw, da ngay am courage di dund ay moment haut ak ay moment bas.
Encaissé.
Léegi loolu mooy waral lew loolu ñuy def ci yow, moom ngay màggaale. Loolu laa màggaale.
Loolu moom ma ne nga def feu et flamme Zap jóg en 2000. Ah, ak yéen ay ñoom yoroo baax. Xam ngeen def fa feu et flamme.
Écurie Maa leen di nuyuwaale.
boobu.
Champion Yoro Baax.
Ndeysaan, ah.
Nuyuwaale l'an 2000, suma doomu ndey, suma xarit.
Ndeysaan.
Nit ku baax ñu Yàlla na ko Yàlla defal.
Mais da ngeen teewoon làmb ji yoog en 2000.
Bu ba dégum la mooy li ma la waxoon, dafa nekkoon affaire boo xamante ne affaire de koñ la woon.
Ndeysaan.
Mu nekk équipe bu dëgër boo xamante ne ñun dañ daan jóge fii ak écurie Thiaroye Géej dem toog. Da nga koy foog benn écurie. Ñun ñooy entraînement de midi au soir.
Ndeysaan.
Mu nekk, xam nga, ay ndaw fu ñu dajee gëm benn affaire rek. Bu ñu buuxee xàccandoo dóorandoo rek, Yàlla da leen di sutura.
Ngeen yóbbu Zap fu sori.
Waaw, merci. Tey Zap fu mu egg rek, mën nañ ne ci suñu tur la ko Yàlla suñu borom jaarale. Ñu fekk fa tamit ay booy yu yaru, booy yoo xam ne ñoo ma gënoon sax bëgg làmb.
Ndeysaan.
Boo yoo xam ne boo toogee sa kër sax ñoom ñooy ñëw jël si la, nan nañ dem def lii, nañ dem def laa, vraiment. Mooy nuyuwaale Zal ba. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko Waaw, maa ngi koy siyaar bu baax moom.
Waaw, sa coach.
Maa ngi koy siyaar parce que man ak moom franchement. Waaw, tey lu ma mën naa ne lu ma am si làmb rek, def na ci ay jéego yu baree baree bare.
Waaw,
Zal am naa làmb sax solo ko këram. Lu nit mës a xam ay combat yoo xam ne damay bàyyi sama kër, dem biir këram, yaayam daf ma, yaayam man la gën a bëgg sax ko moom.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu. Moom it mu sonn si man, def ay jéego. Làmb danaan jot affaire yi métti sax, mu yëkkati xaalis ne la demal ci nangam, demal ci ñaankat nangam, demal def nangam, demal nangam. Ñu seq ay tranga yu nice franchement.
Dëgg la.
Waaw, franchement maa ngi koy jaar.
Après nag nga jékki-jékki rek dugg si ay tolof tolof. Xàmmeetuñu Ngeer. La moo andi
Après loolu sax, après loolu sax, non, après loolu, après bi taay si nga ji juddoo.
Waaw.
Yàlla dafa dogal suma benn grand bu ñuy wax Raa. Xam nga, comme moom aussi sama grand la te yàgg na ma, Amar Samb lañ koy wax Raa. Moom suma grand la, suma xarit la. Parce que rakam laa doon àndal. Mais même génération la, moo ma magee tuuti rek. Mais suma xarit la, dañuy partager ci xel ci lu baree bari. Xam nga, moom moo ma gis bi taay si nga, bi taay nangoon, Yàlla xam ne na naru ma woon sax dem ay taay si nga. Mais bi taay si nga juddoo, moom moo ma woo. Ne ma booy, làmb affaire koñ la. Te yow fii sa lépp fii la. Te comme gan gi tamit seen grand la, seen lépp la. Comprendre nga, da nga war a ñëw intégré bokk ba jàpp ci affaire yi.
Waaw.
Loolu moo indi sama diggante maag moom, maag moom ñoo bind lettre ànd. Bi may dem sax, Yàlla xam na ne fekk man Pam Ngom jour période yooyu mi ngi fi. Ñu toog wax, moom it mu xam ne seen fils la, seen lépp la. Après ci lañ intégré dugg Tay Shinger.
En 2012.
Waaw, ci lañ dugg Tay Shinger.
Waaw.
Tey ñu am ndam. Suba du ñu am ndam, mais loolu yëpp sport la.
Mais am na lu ko waral, mon frère.
Da ngaa bàyyi entraînement yi, dañ la mystique, lan la li nga doon def da nga ko bàyyi? Qu'est-ce qu'il y a? Lan moo waral Nguer jékki-jékki rek chuté? Parce que tey fii am na yenn mbër yu ñu àgg, ay Sa Thiès, ay Reug Reug, Nguer moo leen fa waroon jiitu loolu, bien que nag Yàlla mooy maye.
Waaw, jàppale rek. Jàppale rek, jàppale. Parfois mbër yi aussi dañuy xaw a ci côté jàppale, dañ ciy rawante. Comme tey sama benn père daf ma ko doon wax. Mais tey maa ngi soog a xam li ma doon wax lan la.
Lan la
Sama benn père Moussa Bolo. Dañ daan toog, affaire yu xumb, ma bëree daan mu neex. Mu woo ma, mu ne ma: "Fils." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Il faut faire très attention." Ma ne ko: "Ah père." Mu ne ma: "Succès bi neex na trop, daan yi neex na trop, mais il faut que nga sóoraale ëllëg, parce que nga gérer famille." Mu ne ma: "Bul dugg ci yenn détail, bul tux, bul naan, na nga moytu jigéen, parce que àdduna lu yàq yooloo ko yàq."
Yàlla ko yàq.
Te boo amee succès, mu ne ma naa, ma ne ko waaw, mu ne ma: "Di nga gis jamaa, di nga gis or, di nga gis weñ bu ñuul, di nga gis përëm."
Dëgg la.
Cela veut dire mooy di nga gis ñu lay defaral, mais aussi di nga gis ñu lay yàqal. Wax boobu daf ma ko doon répéter tout le temps, parce que kooku tey da immeuble Kébé, tey man maay mbër bu dëkk Pikine bu fa njëkk entraîné tey fii Pikine.
Dëgg la.
Boo amul jàppale, amoo yenn niveau yi, kenn du la fa yóbbu. Weer 30 000 ngay fay wala 40 000 par weer. Kon kooku tey amoon na benn avenir bu mu gisoon si man.
Dëgg la.
Ko doon jaral mu yóbbu ma, fayal ma saal, fayal ma dibiterie yi sugu dibiterie boo xamante ne chaque jour ginaar laay lekk wala yàpp, man maay choix li ma bëgg.
Ndeysaan.
Kon kooku daal yëkkati 300 000 wala 400 000 na ma am pare sa làmb. Kon kooku war na gis na ne booy bi tey ku ko jàppale day dem.
Dëgg la.
Par la suite ngay dem, wax jooju mu ma doon wax day ñëw, parce que succès moo mel noonu, ku nekk day ñëw. Léegi doo xam ñi la bëgg, doo xam ñi la bañ. Te loolu yaakaar naa ne dal na champion yëpp.
Lépp la.
Dal na champion yëpp. Léegi ci par la suite ci la Yàlla dogal, ci la détail yi commencé.
Dañ si daje ku la bañ?
Non, pas bañ.
Ku la yàqal?
Non, pas, c'est-à-dire li ma mën a junj mooy Pikine wala Sénégal, ñoom xam nañ. Tey dama laal loo xam ne waruma ko woon laal.
Mooy lan?
Ma dugg ci loo xam ne mooy dugg ci loo war ta dugg rek. Parfois nit affaire jeunesse jàpp la. Xam nga, orgueil rëy. Bon, succès. Tey ki lay topp munoo xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Xam nga, tey am na loo xamante ne duggoon naa si. Affaire, xam nga, si ay détails daal duggoon naa ci. Après par la suite ci laa commencé. Dañ naan nit ki bala ngaa xam-xam di xaw laa rey. Bu ma duggee par la suite may dem. Ci laa remarqué ay affaires yu doy waar yoo xamante ne mi ngi commencé di dal si di këpp sama kaw.
Comme lan?
Di yàq suma carrière.
Comme lan?
Waaw, mais xam nga tey nii bu ma waxee ak yow rek, nit ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg, jege ma dëgg, dinañ xam fi may waxee. Parce que tey nit ki bu fekkee ne tey, bon, Yàlla dafa dogal ngeen di ànd te ànd too leen rek. Jaratul ngay débat ci moom quoi.
Dëgg la.
Parce que question bi fi nga laal sax moo tax ma dugg foofu. Waaw, parce que sa question bi moo jaaxal àdduna bi yëpp. Nguer lan la?
Lan la?
Waaw, parce que tey ñun suñu xool sama joli cœur tey, Yàlla mën na leen sax moo ma dimbali. Mais bu dul woon loolu mën na demee neneen. Ci ay yàq-yàq, ci ay def-def yoo xam ne mosuma ko foog ne ki nga nekkal wala ki nga dendal wala ki la jege dina la ko def. Parce que dañ lay atteindre. Xam nga, bu fekkee ne nit ki yéen a dëkk wala di nekk wala di Non, bu baax, parce que samay kilifa ñoo ma xamal ne lii boo ci génnul mën na demee nii ak naa.
Kon dañ la atteindre mystiquement.
Te li may dund yëpp mi ngi mel ne benn genre seetu bu ñu ma tegal, parce que waxoon nañ ma ko, franchement. Waxoon nañ ma lépp. Mooy nag comme maa ngi toog ak suma conscience tranquille ba tey toog di ko nettali, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Moom moo waral nga am échec yi yëpp si sa carrière nii.
Non. Waaw.
Mu wàcc bu baax a baax.
Gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla, mën naa ne. Parce que tey maa ngi woon ci défi, si lancé bu doy waar. Yàlla dogal ma dugg fi kaaw. Dem préparer suma combat ak Feugeula, mais depuis loolu ma ñëw rek ci la détail yi commencé.
Détail yi commencé.
Waaw, mais nag nit ki moom bu doon li lay yàqal, da nga ko xam wala duñ ci mën a téye tout sa baaraam, doo ko jege ba koy laal.
Dëgg la.
Mais nag c'est le destin qui l'a voulu. Am na loo xamante ne ci destin wu doomu aadama dañ koy sante Yàlla.
Dañ koy sant Yàlla.
Mais xëy na question bi ngay inquiété wu yow moom la àdduna ak Sénégal ñëpp di inquiété wu.
Yëpp. Moo tax ñu yónni ma fii si yow.
Parce que tey aussi nit ku géré woon tey, ku nekkoon boo géré sa carrière, da nga koy terminer en beauté. Parce que xale lañ, nekk ay ndaw, gëm suñu bopp. Boo xoolee tey Nguer, c'est le seul mbër boo xamante ne doo ko dégg si détail.
Déedéet.
Doo ko dégg si xuloo.
Déedéet.
Doo ko dégg si xeex.
Déedéet.
Doo ko dégg si tux.
Dëgg la.
Doo ko dégg si naan. Doo ko dégg si jigéen. Doo ko dégg si Loolu yar la bu ñu mooy li ma la wax teeku la début, yar la boo xam ne suñuy wéjur ñu ngi koy, maa ngi koy sante suma yaay ak suma papa.
Si ay boîte, dëgg la.
Di ko sante waale tamit waa Bul Faale.
Bul Faale, dëgg la.
Di ko sante aussi Tay Shinger, di ko sante Zap, parce que ay équipe la yoo xamante ne tey dañuy def ci yow ne yow kilifa nga. Dafa am benn comportement ak benn dox boo war a doxe. Dox boobu ngay doxe moo tax yu bëri du la ci dégg. Mais nit ki li lay jam wala li lay gaañ, doo ko foogee parce que daf lay jariñ. Boo xoolee tey.
Mais yow sax bi ngay nekk si difficulté yi, est-ce que gis nga soutien waa Pikine, mbëru Pikine yi? Est-ce que yaa ngi gis seen soutien?
Non, man nag dafa am nu ma Yàlla suñu borom bindee. Man damay wanaasu. Parce que man dama yor benn jikko boo xam ne dañ koy yar ci man. Man su
Fii moo tàng téléphone bi.
Non, dafa.